Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bandang, parce que damaa ñi ma jiital, dama leen a gëm, wóolu leen. Dama xam ni fulla gu ñu am, ku jël Sonko, xam Sonko ak fulla gu mu àndal, boo ko jiitalee ci dara te nalawoo, yow mii, yow la ñu war a wax, waaye duñ ko wax moom. Ku xam Jomaay ca fullaam ga ak faydaam ga ba jiital ko, dellu di tëdd di xalaat ñaar, xamoo ki nga jiital. Moo tax ma ne Sénégalais yi bëri na ñoo xam ne dañuy wax Sonko rek, mais xamuñu kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci dëgër bopp ba, Ousmane Sonko ci conviction, Ousmane Sonko ci ngëm-ngëm. Yutkat yi bu ñu yaakaaree ne mun nañ wax ba Ousmane Sonko arrière, ma waat ci Yàlla ne Ousmane Sonko dañoo dindi jikkoom jooju, génne dugal ci beneen jikko. Nga xamu leen Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dama koy nattee man, lu nit bañ loolu laay def man, bu ma amuloon intention def ko. Dama leen di xamal Ousmane Sonko ci fullaam ak ci fayda. Il faut ngeen xam kan ngeen amal affaire ak Diomaye Faye, ñaar ñooñu. Yutkat yi di taxaw di wëndaalu ci média yeeg di ratat di yut di yut di, mais ñooñu mënuñu yëngal Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko, lu nit di bañ, ay noonam lay gën a def. Ku ko xam ci dëgër fitam, ci wow boppam, bopp bu wow la yor koŋ ak dëgër bopp, ñoo xam ne këppati seen bopp ak lu ñu gëm duñ ko dindi, yemale këppati seen bopp ak bàyyi leen ak seen bopp. Non, kooku mooy Ousmane Sonko. Boo leen yaakaaree ni mun ngeen def benn pression ci Ousmane Sonko mii pour mu mun a arrière wala mu bàyyi li mu jàppoon, nax seen bàyyi, nax na seen yaay de. Déggu leen ma de, dama ne boo leen yaakaaree ni Ousmane Sonko dina choisir dara ak Jomaay, ñaari woowu la yooyu, ngeen am lu ngeen mën a wax yuut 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 nii seen yuut yi tooy yooyu ba taxaw ba ñu arrière wala ñu dindi ko, seen yaay, seen baay nax na seen yaay de ba tëddee ko. Lu leer laa lay wax. Ku ci yaakaar loolu, maa la waata ci daraja Seydina Mohamed, sa baay nax na sa yaay. Waxu ko dëgg de, bu mu koy tëbu waxu ko dëgg de. Moo tax ma damay toog di reetaan yutkat yi yuur, ah, foog ne ñoom mun nañ arrière loo Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñaar ñuy wow lee ngeen noonu, ñaar ñu dëgër bopp ngeen noonu, ñaar ñoo xam ne ngëm-ngëm, gis nga lu ñu xas ba dugal seen bopp yi. Dama ne tàggali bopp ak baat taxul ñu dindi ko. Tàggali bopp ak baat, ñooñu buñ la waxee tey lañ lay rey, billaahi demal julli ñaari rakkate di xam ne dinañ la rey. Ñooñu ñoo fi téye Macky Sall mii, daj loo ko lu mburu dajul ci fuur. Macky Sall ak reewandem ak jaay-jaay lu fit, ñaar ñi ñoo ko téye 3 at yii, lu mu dund ci lu mu dajul ci mburu daju ko ci fuur ci loxoy Ousmane Sonko. Yéen da ngeen a dof de. Gars yi affronté ay bal fetal, tël tël, bali bali di tàkk, ñu raag naaw taal dëkk bi, taal lu musul am Sénégal, boyal ay autoroute à péage ba muy boy bug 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 di tàkk, ñuy ravagé. Boo leen yaakaaree ni yéen mun ngeen ñëw mun a napp ba arrière looñu, seen ndey nax nañ seen baay, nax nañ seen yaay de, nax nañ leen ba tëbu leen de. Boo leen yaakaaree ne am ngeen benn li ngeen mën a génne seen gémmiñ yi bañ arrière looñu wala teggi loolu lu ñu war lu ñu décidé, yéen duggagu leen sax. Gis ngeen, xoolal luy arrière loo gouvernement Sonko Diomaye, ça, la mère de sa mère n'est pas encore née. Kuy arrière loo Sonko ak Diomaye ci seen décision, la mère de sa mère n'est pas encore née. Dama leen nga noppaliku sa waa ji. Le chien aboie, les lions passent. Dama ne nday juróogu fi kenn koo xam ne mun na fi dóor pression Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu jël décision bàyyi ko ndax yow say wax. Vous n'avez rien compris. Moo tax gars yi circuler leen, bu leen taral yutkat yi, yutkat yi di yut seen ndey ba tooy xep, bu leen leen tal quoi. Focus, nañu liggéey réew mi. Te gars yi ñoom ñi ngi ci. Ah, gars yi, yaa xam sa bopp, xam ke nga amal njëriñ am affaire tamit am na ci solo. Dem leen ngeen jàng kan mooy Sonko ak Diomaye ak ñoo waaw lekk dëgër bopp.
Sonko rek ci grève de la faim, tëdd ba toll ci dund ak dee, ñu naan ko naanal, mu xoolal ku ne woo nañ la. Waaw, woo leen jabar yi, xanaa jabar yi, gars yi ñëw, Sonko doon naan, mu leen naanuma, dee ma ko gënal. Ñu ne nañ woo yaay ji. Est-ce que xam ngeen ne yaayu Sonko ñëw na ba yow ba tàyyi ci hôpital bi? Ñu dem jëli yaayu Ousmane Sonko Casamance. Ñu bëri dañuy wax ci ay prison beeg, duñ tudd yaay ji. Yaay ji jëlee nañ ko ba Casamance, indi ko ba ci hôpital bi, ne ko waxal ak sa doom. Doomam tëdd ci lal hôpital bi, jeex tàkk, biir bi nuux nuux ba am pax. Yaay ji ñëw di ngir Yàlla sama doom bu fekkee xool, mu ne ko mukk, naanuma. Noonu la yaay ji ñibbee brodouille. Kon xam ngeen, gis ngeen kooku ba nijaayam boobu ñuy wax naan Jóob, xawma Jibi la, Jibi Jóob Njaay, xawma Jibi Gay Njaay. Ba mu génnee lal, ba mu génnee ci hôpital ba, gars yi am ay xaritam yu koy woo, maa ngi koy dégg de. Ñu naan ko woy, waaye yow, mais Ousmane moom doo leen wax ak moom pour mu bàyyi. Mu ni yëpp si Ousmane dafa dëgër bopp, dafa wow le kan, kenn munu ko wax lu bu xasee ba gëm dara. Xanaa nga ñaan Yàlla mu bañ ko gëm, mais bu ko xasee ba gëm, conviction la ci moom. Noonu la mel ci diine. Gis nga nu mu gëmee diine kii gë doomu amul président bu musa jàng diineem plus que Ousmane Sonko. Senghor xamul dara ci diineem. Ablaye Wade, onze bi falaxe ak onze bi naasi la xam. Ak xuloo laa waxat, dara xam ko ci diineem. Macky Sall dara xam ko ci diineem. Lu Ousmane Sonko xam ci diineem, boo ubbee kaamil bi, heure foo dajji Ousmane ñëw, foo ubbi Ousmane liiral la ko. Lu mu xam ci diinam benn, gis nga noonu la mel ci conviction. Ay nit la yoo xam ne boo ànd ak ñoom, demal tëddi nelaw, xamal dara du ko changé, dara du leen changé. Ay nit la yoo xam ne dañuy demee ak ay principe, ay conviction. Buñ xasee ba ne déedéet, c'est déedéet. Buñ nee la waaw, waaw la. Boo leen yaakaaree ne am na benn lobby, portion yutkat yu dajaloo def seen benn lobby di ay, tey lañ koy gën a defaat, tey lañ koy gën a defaat. Di waat de président Diomaye mu falaat ñeneen encore. Defuñu benn xoolal appel à candidature ba li mu santaane moom le président Diomaye nee na Ousmane Sonko, jëlal sa temps nga organiser, def benn commission bu dëgër, ay boroomi xam-xam nga dajale leen, ngeen fii ak 3 mois lépp mat, ngeen jël seen temps defal ma yenn poste yii te na yem ci yéen, ngeen defal ma ko appel à candidature. Ca fa la yem de, génnul feneen, génnul feneen. Te ni ko président Diomaye waxee Ousmane Sonko, noonu la ko Ousmane Sonko di defee. Da ngeen a mën a wax a wax a wax ba ñoom ñu changé ko. Yéen da ngeen a dof. Yutkat yéen, yéen yaakaar ngeen ne mun ngeen fee wax li tax ñoom ñu daw daw ko. Yéen ndax seen yuut yu bëri ba ñu daw dem changé lu ñu war a def. Déedéet, président Diomaye nee na son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, defal ma benn connexion bu dëgër boo xam ne gars yi dañuy ñëw, ñooñ ñooy doon ñi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu CV yi, da nga ma ko defal. Ousmane ne ko waaw, amul benn problème monsieur le président. Moom mi ngi ci de. Ñi ñu war a fal nag te du ay appel à candidature, non, amul compte ñuy rendre kenn. Sénégalais yi ñoo jóg dajaloo mat ay centaine de millions dem votel yi Diomaye Sonko. Kon kay xanaa waxkat yi war ngeen mën a noppaliku. Seen pexe bu sotti woon, so Diomaye Sonko duñ fi toog. Comme seen pexe sottiwul, Yàlla mayu leen daraja, mënu leen fee waxati. Bu dee élection yi lu ngeen fi wax yëpp teewul dañ leen doon dóor, duma leen ba toog seen kaw. Mënu leen fee wax a wax a wax bañ changé. Incha Allah Sonko Diomaye mooy doxal réew mi. Ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, Sonko moo topp ci ginnaawam. Ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, nangu rek, nangu jël na cëru bañ. Xaj yi bu neexoon Yàlla tey seen pexe sotti, mais Yàlla moo lànk. Kon seen pexe mënul sotti. Kon les chiens boueux aboient, wou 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 wou, les lions passent, les lions passent. Sonko Diomaye progression ngir mu clair. Loolu moom moo fi nekk. Léegi nag lu ma ci gën a neex nag mooy gars yi dañoo foog ne appel à candidature bi pour ñoom la quoi. Déedéet, du pour yéen de. Gis nga Pastef regroupé na bépp boroomu xam-xamu réew mi, ñu ngi ci Pastef.
Borom xam-xam yu malhonnête rek ñoo nekkoon APR. Ñun soxlawuñ seen CV de, garder leen ko pour yéen. Amul lu waa APR am ci xam-xam te nekkul ci waa Sonko yi. Déedéet, bu doon loolu la kay seen pexe day sotti, mais loo leen tëgg ñu génne ko. Mooy wone ni appel à candidature, yéen waa APR yi bokku leen ci, yéen waa réew mi ak taxawaalukat yi, mandikat yi bokku leen ci. Déedéet, boo leen ñëwee dañ koy xotti de. Boo leen di appel à candidature yi, mbow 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 yi bokku leen ci de. Déedéet, pour waa Pastef la. Yéen boo leen amee jom sax waru leen fa yóbbu CV. Bu seen nday liggéeyee dëgg waru leen fa yóbbu CV. Ngeen mandé nday seen carrière 12 ans, 12 ans ngeen nekk fi di tëbu xale yi, di tëbu, di violer, di voler, di sàcc, di naaw, di drogué wu, di fëlfëlaale, di fërfër, di fërfëri, mandé seen carrière ba ñëpp seen maam ci suuf, ngeen ñëw naan CV. Déedéet, sa waay, for leen new, for leen new. Ngeen naan appel candidature du pour yéen de. Foo leen mën a jaar ak yéen, xamu leen seen odeur slip. Appel à candidature waa Pastef la ñu wax, borom xam-xam yi. Appel à candidature patriote yi la ñu wax, du seen appel à candidature de. Yéen seen appel à candidature seey na, jeex na, 12 ans la ngeen mandé nday seen carrière yi, sàcc alalu réew mi, tëddee cagaja. Fu ñu leen fekk ngeen fàtte fa seeni silib, fu ñu leen fekk rëbb dëmm seen silib yi di taxawaalu. Ngeen di lonk seen silib yi ci kër miis yi, lonk seen silib yi ci kër jeeg yi, ñu koy ñu belefete yi, ñu xasoo xunn, ñu koy weer seen silibu nday ak seen stringu nday ak seen belefete baay yi. Kon yéen moom bu leen yoboo dem noppali ko ji sa waay, bokku leen ci de. Maa leen dégg ak seen wax ji bi appel à candidature du pour yéen de, du pour yéen, déedéet. Waa Pastef la. Boo leen defoon sax dañ leen di rejeté. Boo leen indi woon 30 000 diplôme, 30 000 laa la wax, dañ leen di rejeté. Ñoo leen gën a réew foofu. Pour yéen da ngeen cee bokk ni. Waa Pastef la ñu wax, borom bopp yi, kaay leen, yéen ñii seen loxo set, yéen nga xam ne musu leen sàcc un franc Mali comme ay Ousmane Sonko, ay Diomaye ngeen, kaay leen ngeen déposer seen appel à candidature. Ba buñ ko wootee, incha Allah, ngeen ñëw déposer. Képp ku ci taq ci orange marron, xaw ma jaune noir rek, xaw ma lu seen couleur yi téegal maamam yooyu ngeen fi yoroon, orange beige ak xaw ma jaune beige, xaw ma Yàlla ma ci Yàlla musal. Seen couleur góor jigéen yi ngeen yoroon fi, orange beige ak yooyu, ay orange marron ak vert, vert violet, ngeen taxawee ne la déedéet. Kii kay pour patriote yi la, pour patriote sénégalais yi, ñi nga xam ne musuñu yore l'argent du contribuable, ñoo xam ni musuñoo sàcc alalu Sénégal, ñoo xam ni gestion bu vertueuse lañ yor, tu vois, sobre, nekk jub, doon yàgg, ñooñu lañ wax ñu ñëw. Sa waay nag, yow mal xiyaam war dem, yow mal xiyaam rek warta tax ñu naan àjjana nga ñëw taxaw. Yow xam nga ni yow nitu safara nga, xam nga li nga fi liggéey yëpp safara nga jëm. Kon kay ñu naan ay ñi war a dem àjjana nañ ñëw seen dossier. Yow sa waay, bul indi dossier, yow safara nga jëm. La nga fa liggéey safara rek, ña nga àndaloon waa safara nga àndaloon ba ngeen mujj safara, muñal rek te dem safara, point. Donc appel à candidature boobu du pour yéen. Bés bu fi amoon tamit du pour yéen de, déedéet. Waaw, déedéet, du pour yéen de, du mbirum diplôme yi kese de. Non, non, non. Te fin bi, fin bi, fin bi, fin bi, appel à candidature boobu, le président Diomaye mooy choisir. Waaw, mooy choisir, le président Diomaye mooy choisir. Ay ay, constitution bi moo ko ne moom am na droit choisir ku ko neex. Xanaa du koy xanaa foofu wax jeex na. Yéen a waxoon force reste à la loi. La loi moo teg constitution bi. Constitution bi moo ne le président Diomaye Faye am na droit choisir ku ko neex, civil, militaire et paramilitaire. Mi ngi koy def. Ngeen bu ko violer loi bi, ngeen bu ko violer woo loi bi quoi, ne ko non, non, da ngay def appel. Déedéet, déedéet, loi bi yéen a doon woote loi, loi bi lay def. Loi bi moo ko ne fii kuy choisir, constitution bi nee na ci constitution bi li fi ne dara, constitution waxul appel à candidature. Loolu ñoom ñoo bëgg a def lu baax rek ak seen baaxam, mais constitution bi lu mu leen wax ñoom moom mooy président bi moo am droit choisir citoyen bu ko neex, bu mu gis ni amal na ko njëriñ, moo koy choisir. Donc leneen li kay mi ngi mel ni sa yaay dem marché ñëw indi ndugg. Ah, bu la indalaalee beñe, sant Yàlla rek, mais bu indiwul beñe bi tamit dara newu ci de, parce que dem na indi lu nga war a lekk, dem na indi la ndugg li kay.
Sa baay joxu ko pour mu indil la beñe de. Non, moom moo xool weccet gu mun a kalangaatu pour mun la cee jëndal beñe, indil la ko sëri ca. Ah, sa baay da ko jox ndugg, mu dem jëndi ndugg li pour ñëw añe, indil la ceeb bu neex, toggal la ceeb bu neex. Waaw, bu kalangaatoo ba am ci 3 dërëm ki 5 dërëm yu mun a jëndale ñaari beñe, indil la ngeen séddoo, kooku kay sant Yàlla la. Mais liñ ko waroon def loo def na ko. Dañ ko joxoon pour mu dem jëndi ndugg pour ñëw toggal leen lu ngeen lekk. Donc constitution bi moo ne le président Diomaye, choisiral yow ku la neex, que mu nekk civil wala militaire wala paramilitaire, nga jox ko poste mu liggéey. Te loolu la Diomaye Faye di def, le président. Donc kay mi ngi ci yoon. Léegi nag bu la ci indilee, bu demee nag marché indil la ca beñe, nga santee ko Yàlla. Bu ko indiwul tamit, déet, dara new ci dara. Moom kay dafa am baaxam rek te waxul n'importe qui. Bu fekkee dañoo dugal cinq CV, ah, day xool patriote bi mu jël la. CV yi kay patriote bi, dama ne appel à candidature patriote yi kese la, pour patriote yi la, pour patriote, amul keneen, amul ñeneen. Keneen ku fi dugg tamit infiltré, dañ lay loqati ba mu set de. Da ngeen ku xamul Sonko rek moo koy ñàkk bañ a wóolu de. Man bu ma gisee yenn affaire yi, gars yi génn nii di ratatati, ma ne gars yi xamuñu Sonko quoi. Sénégal nag waxtu jot na nag ñu commencé def région bu nekk benn monument bu tudd Ousmane Sonko. Parce que Sénégal moo yàgg te jur ay doom yu mel ni Ousmane Sonko. Moo tax mu yéem leen, doon kumpa gu rëy ci ñoom. Allahu akbar. Ousmane mooy ndaanaan de, mais boo ko xamul rek xamoo ko nag. Boo ko xam, Ousmane système la daane, système, système. Da ngeen doon toog bu waxee live, yéen ñëpp xaar ñëw seetaan, mu wax leen ay information yu dëgër këcc, ngeen yóbbu. Man tey gis naa ñoo xam ni dem nañ ba naan Ousmane la ñuy jox information quoi. Ma ne ko affaire bi moom mujj naa dëpp de. Ousmane ma leen doon jox information, bu taalee live am, am 1 million de Sénégalais yu taxaw rang. Lu mu wax kamaal la, kaamil la. Am ay Sénégalais yi tey jii bay dem ne dañuy jox Ousmane ay information. Koo xam ne bu mu newul ci nguur gi sax moo ëppoon information ñu nekk ci nguur gi. Mu dem ba nekk ci nguur gi, am ñu nekk ci biti ne dañ koy joxi information quoi. Sa waay dal leen rek. Tey la Ousmane su ko gën a toog ci information, lu yëngu ma nga ca toog. Yéen xamu leen Ousmane daal. Yàlla na leen Yàlla xamaleeg Ousmane, Yàlla na leen Yàlla xamaleeg Ousmane. Bés boo leen ko xamee di ngeen dallu. Macha Allah. Moo tax man dama ko wóolu quoi. Bu mu waxee ñoom seen ñi ngi seen processus de, dañoo wax ni bëgg nañ wàññi dund gi, ñu dajale opérateur économique yeeg, dajale ñi nga xam ni ñoo yore économie bi, lu bari ci ñoom la tegu seen loxo, ñu woo leen palais, ñu ñëw toog waxtaan. Ñu pare, ñu gis ci ay photo, gars yi di commenter. Man gis naa sax ay ñuy commenter: "Waaw, mais Elimane Lam bi." Waay waay, noppaliku leen waay. Bëri na fii li ngeen di wax loo xam ni dara newu ci de. Non, Ousmane Sonko bu mu nekkee ci hôtel bële, am na ñu ko doon jéem a photo ak moom, mu bañ. Donc boo yaakaaree ne yow yaa gën a xam maanaam Elimane Lam, yow li ngay wax nii nga xam ne amoo ci benn preuve, wax rek ngay am, wax rek nga ne Elimane Lam, wax rek nga ci am nag. Ku la bàyyi woon 100 ans munoo teg benn preuve bu gën a ndaw, benn preuve munoo koo teg. Donc yow wax rek nga yor. Waa léegi moom mi nga xam mooy premier ministre, yor preuve yi, yor lépp, téye ko ba mu dëgër. Yow moo la doon jox koy tey, yow yaay bëgg a xamal le président Ousmane Sonko Elimane Lam quoi. Sa waay, Sonko du photo ak n'importe qui de. Sonko tam du ngaaka de. Boo yaakaaree ni yor nga information yu gën a taxaw waa ji ci waa ji muy photol wala waa ji nangam, da ngay nax sa bopp. Sénégal bëri na fi lu ñuy véhiculer ay message yoo xam ne ay kàccu kese la de, kàccu kese. Koo ci téewoon tey jii ne ko génneel ma benn information, barki Alxuraan, dina dul diwoo, du ko indi. Moo tax benn ndaw ñëwoon na ma: "Mais Mollah, lii nan la mën a nekkee, Ousmane Sonko photo ak Elimane Lam?" Ma ne ko: "Elimane Lam nu mu def? Non, gars yi li ñuy wax ci moom." Ma ne ko: "Gars yi fen rek de, fen rek. Bu la Ousmane Sonko waxut, yaakaaruma ne am na ñu nekk ci biti ñu gën a xam Ousmane Sonko Elimane Lam. Elimane Lam, c'est pas un politicien.
Non, bokkul ci benn parti. Depuis jamono yi Abdoulaye Wade la. Mu nekk opérateur économique di fi indi ay ceeb. Ousmane Sonko bugg a wàññilu ceeb bi, woo ñi indi ceeb yi, waa UNACOIS, woo ñi nga xam ne ñooy indi diwlin yi, woo ñi nga indi nangam, xam leen, dajeek ñoom, waxtaan ak ñoom, ñiy jóg photo. Nga génn nga ne yow yaa ko gën a xam moom li muy def, yaa ko gën a maîtriser ki mu photool. Am na ñu osé nag, am na ñu osé quoi, osé rêver, am na ñu osé daal. Toog dégg tëll ma rajax rek taxaw. Nee nañ yow Ousmane la ñuy jàngal ku muy war a taxawal ak ku mu war a waxal. Nee nañ ñoo gën a xam sax Ousmane waa ji mu taxawal. Moo tax ma ne ko soxna si, mu ne waaw, ma ne ko demal nga noppaliku. Du Ousmane moo doon jox information? Mu ne ma waaw. Ma ne ko live am yëpp yaa ngi doon ñëw, loo mës a dégg ci àdduna ci politique boo ko xamee tey, c'est grâce à Ousmane Sonko. Mu ne waaw. Ma ne ko Ousmane moo fi nekk ba léegi, changé wul de, moo fi nekkaat ba léegi. Confiance ya nga ko joxoon mu lay joxi information, moo fi nekkaat ba léegi di la ko joxaat. Kon kay bul jàpp ni kañ la àdduna neex ba nga gën koo xam. Kii mu taxawal ni kañ foog ko gën a xamee. Ah, ma ne ko yow kii la doon informé démb ba nga day nii, dundal la ci information ba nga day nii, nga bëgg a mbëkk tey. Parce que lan? Parce que sa biir bi daa fees daal, nga bëgg a mbëkk ki la doon joxi ngooñ, ki la doon informé ba sa xel mi fees, nga ne yaa ko gën a xam kii. Ma ne ko déet, boo demee gis nga ñu lay fen fii, fen rek la ñuy def, fen rek. Guerre bi dafa bëri ay fausse information, dafa gër. Waaye xam lépp wax lépp baaxul quoi. Ba gis benn paa bu taxaw ci télé décrire comme quoi que Ousmane Sonko ki mu taxawaloon kooku moom moo jaay benn gendarme Moussa Fall. Bala ma tegal leen audio yi, gendarme bi nee na àll waat na ci daraje Seydina Mouhamed ni musul tudd Elimane Lam ni moom. Man j'ai interrogé le gendarme sur le Saint Coran, il m'a dit que musul tudd Elimane Lam, musul tudd, xamul sax, jegewul sax Elimane Lam, barke alxuraan. Le gendarme même ba pare, même le gendarme a interpellé paa boobu ne ko demal nga yow, audio yëpp maa ngi moom fi, demal nga ne li nga def c'est une grave erreur, demal nga ne musuma laa wax ni Elimane Lam la. Te pourtant gars yi génne Elimane Lam la, non, barki alxuraan, Elimane Lam bu ko Moussa Fall jàppoon da koy rey. Gis nga gouvernement bi am na ñu nekkoon ci système bi, bari na fi lu tax ñu daane leen parce que ñoom seen bopp dañoo newoon ci système bi di contre système bi. Loolu moo tax bu ñu demee ba nga xam ne ci biir palais bi ñu jëlee fa ñëpp, am kuñ fa bàyyi, gars yi jommi. Sama gars yi, xam lépp wax lépp baaxul de, def leen doucement rek, def leen doucement. Man état laa leen di wax, def leen doucement. Ay fen ànduma ci. Gars yi nag ñàkk a gaayen laa yemale. Ay fen rek laa bañ, ay fen, ay fen ànduma ci. Je m'en fous de gaayen. Gaayen dëmm la, fen baaxut. Te nag ci ñun dafa bëri ñoo xam ne dañoo infiltrer gars yi. Aha, waaye am na ñu nekkoon ci état bi day, wala ñu jege woon nguur, ñu jàppale ñu jàppale lool sax ci ay information, ci ay yoole, ci ay mbir, ba nga xam ne tey jii ka newoon palais, nekkoon ak Macky Sall, jiite palais ba yëpp, Ousmane Sonko bu ñu ñëwee raxas palais bi, moom lañ fa bàyyi. Xanaa loolu rek war na leen jommal de, ah, war na leen jommal de. Raxas palais bi, bàyyi fa kenn ku géroon palais bi yëpp. Loolu rek, bu dee nit buy ànd ak Ousmane Sonko war na réfléchir, mais lan moo tax kii bu mu ñëwee ci palais bi effacé ña fa newoon, bàyyi jël kii jox ko kooku doon présenté Ousmane Sonko, lire affaire jox Ousmane Sonko, mais kooku Ousmane Sonko ci palais ba la fekk. Léegi lan moo tax mu bàyyi ko fa? Kon neen da ngeen foogoon ni ñëpp ñu doon liggéey ci nguur gi rek, nekk ci nguur gi rek, dañoo contrôle Ousmane Sonko. Lépp lu fa Ousmane Sonko doon jëlee ci nguur gi, ay nit yu fa toogoon la doon ko représenté, di liggéey gars yi di ko génne. Lépp lu ma xam ci nguur, ay nit yu newoon ca nguur gi la di ma ko jox, ma xeex ak nguur ga ba nguur ga daanu, te ñu ngi woon ci biir de. Lépp lu Pape Alé Niang jot, Ñu newoon ci biir nguur ga di liggéey nguur ga ñoo koy génne di ko ko jox pour mu xeex, ñu xeex nguur ga. Kon bëri na ñu nekkoon ci biir nguur gi ñu xeex nguur gi. Waaw. Ba léegi Samba Omar Ba moo nekk foofu. Samba Omar Ba ba léegi moo nekk te palais ba. Te pourtant jamonoy Macky Sall ma nga fa woon. Ba léegi Ousmane Sonko joxaat ko confiance ne ko jiitalaatal. Donc loolu ku am bopp rek war nga mën a xam ni du loo leen gis fële rek tey dañ ko war a rendi, dañ ko war a rendi. Sa waay, nguur gi am na ñu newoon ci biir nguur gi ñu ñu jàppale pour ñu daane nguur gi. Barke Alxuraan, am na ñu newoon ci biir nguur gi mel ni ñoom nguur gi la ñuy liggéeyal, di gàllankoor nguur gi, di ñu wax lépp, ñuy xeex ak nguur gi. Loolu may nañu lu bëri ci lu tax ñu teel a daane nguur gi. Parce que bu fekkoon ñoom dañ ko tëj ba mu tëj complètement, du ñu yomba daane nguur gi. Déedéet, du yomb de. Parce que dafa am ñu nekk ci biir palais boobu, lu fa xëyoon yendu fa, Ousmane da koy xam. Kan moo ko ko jox? Il faut que nit nekk ci palais ba di ko ko jox. Donc bu ñu amee confiance jox ko Ousmane ak Diomaye, da ngeen toog rek déglu, mais mënu leen leen gën a xam affaire yi. Ñoom ñoo nekk au cœur de l'histoire. Lu ñu def rek te am na fu ñu ko teg. Lu ñu def rek am na fu ñu ko teg. Nit boo ko jiitalee danga doo ko fa xastal, danga koy seetaan ba mu def lum la warta def, nga doog a ñëw wax ak moom. Mais fu mu nekk nii rang yi ngi jub kocc kocc laa la wax. Même ñiñ fi njëkk a jëlee sax du ay caaxaan lañ leen fi jëlee, du caaxaan mu lañ leen fi jëlee. Ñiñ fi jot a jël, lan moo fi jaral coow? Agence yi nekk fii Sénégal du jeex du xaaj. Ñu am luñ fi changé tuuti, luñ fi jëlagum sax bareegul. Kaay danañ changé de, dinañ ko changé de, incha Allah. Mais man bu ma ci gën a neex mooy non, dévoilé wu ma dara de. Dama ne rek ngeen dal, ngeen dal daal laa lay wax. Dama ne Ousmane fi mu ko teg foofu la, ngeen dal daal, loolu rek laa leen xamal daal. Parce que boo leen nekkul, boo leen muusul, ngeen doon ay ngaaka. Waa APR yi ñoo leen di mettre en mal ak seeni leader, parce que ñoom ñooy gis dara rek ñoo génne joxe. Waaw, yow kii lu tax mu taxaw Elimane Lam? Da nga xam kan mooy Elimane Lam, da nga xam lan la liggéey. Réunion boobu ñu def, bu ñu paree, Sonko mi woo Elimane Lam ci pet, am nu ñu wax ak moom, ñë paa yëpp tiit, ku nekk xool. Kon lu bëri xamu leen ko te soxlawul ñu wax leen ko. Lan moo tax ñu raxas palais bi am kuñ fa bàyyi? Lu bëri xamu leen ko ndax waxuñu leen ko. Da ngeen di toog rek dal. Kuñ fi bàyyi am na lu tax, kuñ fi jëlee am na lu tax. Ils sont ultra informés, ultra informés, ultra informés laa la wax. Sonko ak Diomaye sont ultra informés. Te dañoo naan information toog ci barke alxuraan. Te boo leen xamoon loolu noppaliku. En tout cas man moom je dis fort et bien, 90% ci li ma xam doon ko wax, jëlewuma ko ci ay sénégalais nii. Ay sénégalais yi nekk ci système bi la, nekk ci biir nguur gi, bëgguñu lu dul Macky Sall jóge fi, bëgguñu lu dul nekk ay patriote nag. Moo tax j'ai cité le général Martin Faye avant ñu ko jël. J'ai cité le général Martin Faye ba génne leen photo ba, yéen a ngi fàttaliku ma génne photo le général Martin Faye ba ne leen Martin Faye boobu sénégalais yi xëy na bu dul gendarme duñ ko xam. Et pourtant Martin Faye moo newoon deuxième après Moussa Fall. Je l'ai publié avant. Lan moo tax man ak Sonko ñuy nuroo information te duñu wax? Moo tax parce que dañoo tolloo fu ñu tax, dañoo tolloo fu ñu ne. Am na ñoo xam ne bu ñu amul xel sax dañ naan mais est-ce que du Mollah mooy orienté Sonko? Déedéet, parce que Mollah ak Sonko ñoo bokk benn longueur d'onde ci information, benn longueur d'onde. Ay code secret la rek, mais ñoo bokk benn longueur d'onde.
Dama naan lii la mu def ko, mu defee ko noonu. Déedéet, dégluwuma de, xëy na sax dégluwuma, mais parce que la mu xam laa xam, la mu xam laa xam. Pourtant tey Martin Faye boobu moo toppoon ci général Moussa Fall. Est-ce que Ousmane Sonko day nekk ngaaka ba ne ah non, kon Moussa Fall jëlee naa ko fi, Martin Faye moo newoon deuxième bi, kon naa ko fi jëlee? Ah, fekk Martin Faye est un homme très intègre boo xam ne defloo nañ ko sale boulot ba tàyyi mu bañ, ñu nuur ko. Sonko ñëw génn, dugg ci biir suuf si, dugg ci biir ndox mi, dem ba ci fin fond, loxoti général Martin Faye na ko kaay. Sonko ndaanaan de. Moo tax gis nga Sonko, affaire yi muy def, barke alxuraan, il faut nga am bopp pour comprendre waa ji. Il est super super fort, barke alxuraan. No Sonko mun football. Sonko laay seetaan ci gradin yi, sama xol di sedd. Billaay, dribble yi muy dóor day damm ndigg, dribble yi muy dóor, côté yi muy dóor, centre yi, oh oh, sur le plan laa koy teg, day ñëw rek ne nii bopp mu dugg. Il est super fort, il est ultra informé. Moo tax instant yi jeu bu rafet la nekk di jouer, boo xam ne boo xamul lan moo waral. Sonko du fal n'importe qui de, du fal n'importe qui te du ko teg ci n'importe. Il est très stratège, très stratège, très stratège. Ba pare ñu fiy teg ñooñu dañoo ñëwaat ak beneen élan, dañuy ñëw pour leneen, pour def li nga xam ne kenn xalaatu ko, ndax toroxal bu ñu leen jéem a toroxal fii. Il est très fort, Ousmane Sonko. Loolu moo tax. Et pourtant sénégalais ñoom mënoon nañ toog rek ne non, Moussa Fall lañ fi jëlee, kon général Martin Faye, comme waa APR dof yi nax leen. Mais benn la rek, Moussa Fall ak Martin Faye benn la, parce que Moussa Fall lu mu def Martin Faye nangu, fekk ci biir ñi nga doon reyante. C'est grâce à Moussa Fall que Martin Faye mënu woon génn. Mais c'est le maître du jeu, Ousmane Sonko. Bu mu falee Martin Faye, est-ce que xam ngeen ni camp gendarmerie yëpp a doon jubilé, dëkk bi mel ni match bu tas, gendarmerie di yuuxu. Man li ma ci woo kenn xamul lu mu day. Comme man je suis très réseauté, gendarmerie teel nañ ma xamal bu Martin Faye bu muy subir. Moo tax bu ñuy wax waxu Moussa Fall rek ne moo laa génnal nag, Martin jot na nag, waxtoom jot na de. Buñ ko falee, mais gendarme yi ñoo doon jubilé. Mus ngeen gis loolu? Ñu dindi Moussa Fall, gendarme yi di jubilé, ñu fal Martin Faye, gendarme yi mel ni ay melentaan ci sama réseaux sociaux yi, ku ne di bind non, on est fier Mollah, on est fier, kontaan. Kon nag saay, pourtant waa APR mun nañ leen manipuler ne leen mais benn la rek, Moussa Fall moom mooy bras gauche bi, Martin mooy bras droit, nangam nangam. Non, sama gars yi, boo leen jiitalee ab bopp da ngeen koy wóolu. Ousmane Sonko bopp la, du ngaaka. Nit mun nañ koo décrire comme benn waay bu négatif, fekk jegewu ko, nuróowu ko, jegewu ko sax. Négatif fekk xoolal, c'est le contraire. Mi ngi ñuy liggéey liggéey bu rafet te yow munoo ko xam te soxlawul ñu wax la ko. Moo tax may patriote yi, man benn affaire laa xam: Sonko moom du coono, du como, Sonko du ngaaka. C'est une tête pleine et bien faite. Man day xam naa li muy jouer, c'est le maître du jeu et je suis 100% confiant de lui. Confiance totale laa ko jox. Moo tax fu nekk nii maa ngi nii leer nañ ak ay lex yu duuf, parce que kii Macky Sall bu ñu fi toogee damaa ragg, wow, ñuul, ñaaw, ñàng. Bu ma génnee sax donc kii ñaaw na, xool xool leen man moo coofee. Sonko dalal sama xel mi de, barke Rasulaay. Fi ma toogoon daaw laa toogaat ren, mais Sonko dalal sama xel bi. Maa ngi nii wotu ba rafet boogaa naka dama nii laa mel, naturel bi nii la. Bu ma sama xol mi tàngee ma ñaaw, mais man kenn dàqu ma. Xam naa lu tax ma wax loolu, defoon naa bi laa ne kenn dàqu ma, billaahi kenn dàqu ma. Mais bu sama xel dalul sa waay damay ñaaw. Macky Sall lu mu fi toog yëpp maa ngi ñaaw ñàng, ku ma gis bugg a daw ndax dëmm gi ma ko seqaloon. Mais ba ma jëlee fii dëmm bi teg fii waa ji, sama xel dafa dal. Léegi nag yàkkamti yàqule am na yoo xam dañoo yàkkamti fu mu ne ni gars yi réglé lépp. Déedéet, def leen ndànk rek, déglu leen waa ji, déglu leen waa ji.
Déglu leen wax ji. Gars yi dal. Kenn mënul ñëw defar yàqu-yàqu 12 ans ci benn fan. Gars yi ñu ngi fi ba léegi de. Ngeen foog ni gars yi fàtte nañ leen. Man des fois ngeen ki ngeen di fàttaliku nan da ngeen di fàttaliku Sonko, ay le commissaire yàgg ak ay le commissaire xawma kan ak Tata Vax ak ma ne Moussa Fall sax Sonko yéegul rek wàcce ko moom ak Diomaye. Non, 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 Moussa Fall a pris du temps. Ñu koy toroxal toroxal yu métti. Moussa di sol ay verre yu ñuul naan nii. Diomaye xulli ko ak ñaari bët, ne ko nii, nuyu ko nii di ko xool. Moussa naan nii. Tuuti Moussa dee. Buñ ko fi bàyyoon ñaari fan encore, Moussa faatu. Mu koy toroxal nag. C'est que gars yi doo leen ñëw rek dàq leen, déedéet, da nga leen di toroxal. Da nga leen di toroxal ba ñu torox. Ñoom ñu la doon bëgg yàkkamti di yónni seen éléments yi, loxo leen ko, dégagé loo, toj leen oto bi, wa toroxal leen ko. Nga ñëw jàkkaarloo ak ñoom nag, benn sangara bu allez, dégagé loo, bu bombardé loo, lem leen ko mu takk leen ko mu dëgër. Nga toog. Le commissaire Sangaré gi nga ne ko nii, gaayen ba nga doon wax dégagé la, toj leen oto mag, rajaxe leen ko, bombardé leen ko, c'est un civil. Man la, c'est moi. Man la, affaire bi moo mujjee wëlbatiku, maay sa baay. Maay sa baay, di la xool ñaari bët. Alors, kañ lañ may dégager? Moo tax gars yi dañ leen di toroxal bañ na tot, ñu dàq leen ndànk. Mais may leen ñu, may leen ñu tamit, ñu dund leen jaxanama ci kaw suuf. Xeetu toroxtaange boobu, civil ba nga doon saaga ndey, di ko toroxal, naan nañ toj otoom, ak nañ ko nangam, nangam, nangam. Waaw, te kooku mooy sa baay tey. Moo la jiite de. Tey moo la yónni. Waaw, moo la yónni de. Moo la yónni, moo la yebal. Chaque chose à son temps. Yow ndànk-ndànk rek, bu leen yàkkamti, bàyyi leen leen ñu souffrir. Bàyyi leen leen ñu souffrir. Ñoom ñëpp a ngi fi. Sonko fàttewu ci kenn. Li Sonko daj ci seen loxo, mburu daj ko ci fuur, fàttewu ci kenn de. Ñoom ca ndee la. Ñoom ñëpp a ngi fi. Ñoom ca ndee la ñu ngi fii. Mais Sonko ngi ne teg. Diomaye ngi ne teg. Di leen seetaan. Mais barke alxuraan, amuñu jàmm. Ña ngay ñaan, ña ngay dugg ci àll ba, ña ngay takki ndombo. Gis nga koo ci gis balaa xëy, dina sangoo 30 saafara yu bokkul, bu verte, bu rouge, bu jaune, bu orange, mëq sunguf. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sonko yàlla yàlla balaa ñoo ñëw. Seen siège yeeg fépp bala nañ doon ñëwee fii sol seen costume ñëw noonu, ñëwee ñu noonu de. Yéen xam leen lu xew. Dama ne ñi doon ñëw noonu rek sol seen costume, dugg seen oto, climatisé ko, ñëw dawal, ñëw gaare, gars yi tëj, oh, non, instant yi seen taat yaa ngi tëgg tama. Ña ngay woo sëriñ ya, ña ngay sangoo saafara ya, ña ngay takk nombo ya, nombo yu ñu gëjoon takk yëpp lañ jëlaat takk, seen digg yaa ngi fees dell. Ña ngay woo sëriñ yi, musuloo ma ci kii ya, Ousmane Sonko la tudd, yaay ma ngi tudd lii, papaam na ngi tudd lii, nang Jomaay ji papaam ni ni ñuy souffrir ba xamu leen ko sax. Am na ñoo xam ne boo leen laal ñuy dee. Am na ñoo xam boo leen bu ma xoon rek ñu daanu. Dee nañ bi ak dañu leen di gis nii rek. Barke alxuraan, gars yi nekk ci administration bi, ñi ngi ci xeetu sëriñ tu boo xam ne, koo ci laal mu dee. Kenn ci ñoom xelam dalul. Ñoom ñëpp seen taat yaa ngi tëgg tam. Waaye loolu mooy souffrance psychologique. Balaa ñoo ñëw nag ci souffrance beneen bi, physique bi. Jamono ji souffrance psychologique lañ nekk, Sonko di leen dunduloo. Après nag souffrance physique mooy ñëw. Ñoom ñi ngi fi. Am na jamono joo xam ne ñi ngi fi woon, mais da nga doon yëg ni ñi ngi fi. Dañ doon wane. Waaye lan moo tax Moussa Fall, déggal, lan moo tax commissaire Sangaré ñaawteef yi mu doon def defatu ko? Kon kay, kon xam na ni mbir yi changé na. Munu woon toog une semaine te déggoo ñaawteefu commissaire Sangaré. Munu woon toog une semaine te déggoo ñaawteefu commissaire Bara Sangaré wala beneen commissaire. Ñoom ñëpp a ngeen di teg. Ñu ngi di teg. Mosoo woon toog une semaine te déggoo benn ñaawteef ci ñoom. Tey déggatoo ko de. Léegi lan moo leen arrêté loo? Kan moo leen wax ñu arrêté? Talatuñ ko de. Kon fu nekk nii neutraliser nañ leen. Poison bu ñu doon mattaatee génne nañ ko ci ñoom, rocc nañ ko ndànk, venin bi lañ rocc, bàyyi leen. Ay fu mu ne ay vipère la ñu amatul kii de. Waa ana seen procureur bi?
Mus ngeen dégg un mois boo xam ne amul mandat de dépôt? Léegi de amatul mandat de dépôt, te pourtant mi ngi fi ba léegi de. Procureur ba fi newoon moo fi nekk ba léegi, dindeeguñ ko ba léegi de. Mais musul toog un mois te deful mandat de dépôt. Depuis ñoom Sonko toog fi ba léegi, amul benn mandat de dépôt. Laaj leen lu tax, lu fi changé, lu fi changé, lu fi changé? Ah, ñoom Mamadou Seck yi mus ñoo toog un mois te dóoruñu mandat de dépôt. Defatuñ ko de. Depuis un mois dóoratuñ kenn mandat de dépôt de. Ñoom Maham Diallo pareil. Donc ay vipère lañu woon yoo xam ni chaque semaine ñu empoisonné benn nit mu dee. Mais fu ne dafa mel ni nekkuñu fi, te ñu ngi fi ba léegi. Doyen des juges Maham Diallo la ba léegi. Mais lan moo ko jubbanti nii? Lan moo ko jubbanti? Dóoraguñ ko de. Lan moo ko jubbanti? Laaj leen loolu. Ba léegi Maham Diallo ba demoon Inde moo fi nekk ba léegi de. Mais cocc la def, dóoratul kenn mandat dépôt. Mi ngi mel ni ku dee te deewut de. Ma nga fu mu toogoon, daa mel ni ku dee. Boo ko puusoon sax mu daanu. Mamadou Seck mi ngi ne tekk, dóoratul kenn mandat dépôt, ma nga mel ni ku dee. Boo ko bu ma xoon mu daanu. Dee nañ bu yàgg, dañuy dox, dañoo dee di dox de. Boo leen newoon duul sax duñ fayu. Boo demoon tey, dem leen palais de justice, gis Mamadou Seck, Mamadou Seck mu ne ah, nga ne ko duul fessee, ah, baal naa la, baal naa la, baal naa la, la wax baal naa la. Waaw, waaw, la wax baal naa la. Duñ ko dooleeti. Te ñu ngi fi, ñu ngi fi de di si biir. Ñoom baaxum ak barke alxuraan, ñi ngi dund dund gu boo xam ni dee leen ko gënal, dund gu dee gën. Léegi nag loolu mooy torture psychologique. Dañ leen di torturer psychologiquement, après rocci leen, génne leen foofu nag, topp leen, traquer leen. Ñoom ñëpp buñ mënoon daw dem Europe, dañuy daw dem Europe de, mais duñ daw dem Europe de. Laaj ma commissaire yo doon njëkkanteeg man ca ci laa comprendre ni gars yi jekku nañ leen nag. Am na commissaire yi ñëwoon fan yi ci man, Mollah, Mollah, gars yi yàq sama der de, billaay wallaay. Xam nga yow kii sa waay la, te sama copain waay, Juan Branco. Mollah, ay commissaire, billahi. Mollah, est-ce que man bokk naa ci kii Juan Branco bi? Est-ce que man topp na ma? Ah, man ma ne ko non, la wax nga, non, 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 dañ ñu ngi bind ci ay page di ma fenal naan man Juan Branco man la porté plainte. Est-ce que man bokk naa ci affaire bi, plainte bi, est-ce que ci laa bokk? Ma ne ko non, gisuma ci sa tur. Ah, waxal mu leer, parce que ñoom dañoo nekk di ma fenal. Waaw, man DIC laa géré, man géré wu ma GIGN, du GIGN ñoo tojoon. Kon ñu ngi jiñante, barke alxuraan, du GIGN ñoo tojoon oto Sonko bi. Est-ce que DIC la? Ma ne ko non, du DIC de, GIGN ñoo ko tojoon. Man géré wu ma GIGN, DIC laa géré. Kenn naan GIGN, du GIGN, DIC la. Ñu naan Juan Branco ñu ko jëli woon ñan la? Est-ce que waa DIC ko jëli? Du waa GIGN ñoo ko jëli, waa BIP, BIP la ak GIGN. Ñoom ñu ngi waa BIP, GIGN, DIC, ña ngay reyante seen biir. Ku nekk naan yaa ko jëli, ku nekk naan yaa ko jëli woon. Porte plainte ñu ma de, moo laa wax na leer. Barke alxuraan, ñi ngi ñëw di ma jooytu. Barke alxuraan. Billahi, commissaire yaa ngi tiit, jàq, jaaxle, jaxasoo ba ñëw, ku nekk naan ma du man. Ñii naan GIGN a toj oto ba, ñii naan Juan Branco, waa DIC jëli ñu ko, waa BIP a ko jëli, seen kii marque be bokkuma ci. Ñu ña ngay rayante seen biir. Maa ngi ne tekk rek di leen xool, ah, man de xameewu ma leen. Ah, GIGN, BIP, DIC, ah, waay, tur yee xaw a nuroo rek, xameewu ma leen. Ku nekk ngi daw naan du man. Billahi wallahi wa taala, golo la gën a xam xaj, golo moo la gën a xam kër gu am xaj. Ñii dofuñu de. Xam nañ la lu woon wëndi na de. Kenn ci ñoom ñi mawul dem France ndax mandat d'arrêt international ba. Kon ñoom ñëpp a ngi toog fii di xaar ñu rëkk seen ndigg yi. Ku nekk profito. Mollah dañ maa sosal, Mollah bokk ma ci, man waa DIC laa géré, keneen GIGN laa géré woon, GIGN tojuñu ko, waa BIP ko géré, ñoom ñëpp a ngay jiiñante. Lu day ni ay commissaire, ku nekk ñëw ci man di jooytu, ma def tekk rek, ma ne ah, man de xamee wu ma leen. BIP, BIP ñooy sol ñanat yi, BIP police la bokku. Ah, mi intérieur moo koy gérer, intérieur BIP, BIP la, BIP man GIGN gendarmerie la, DIC police la, c'est que waa gendarmerie ñoo ko jëlee woon national. May reetaan Moussa Fall, may reetaan, ah, xaw ma ko ci man, xaw yëpp xaw ma ko ci, ah, d'accord, man de xaw ma ko ci woon, d'accord, am problème. En tout cas Sonko moom xam na yëpp. Sonko xam na ña jëli woon, xam na ña toj, xam na ña rajaxe oto jàmbur ya, ña gën a sori se bum rek toj.
Toj leen, dootoo leen tojati de. Kañ ngeen bàyyi toj ay oto? Kaay toj, toj leen, toj, toj, toj leen, toj. Da ngeen mun a toj soo ici di jaay bandi di tojaat. Waa ji ne woon tekk ngeen toj ba verre yi ñëw ci kawam, mi ngi toog ne tekk di leen xool ba léegi moo fi ne. Kon di wax patriote yi, yéen soyez confiants, dal leen. Loo leen jàpp ni xam ngeen lu ko raw, Sonko xam na ko toog. Bu ci opposition bi la ko doon xamee, wax amul opposition, opposant bu gënoon informé Ousmane Sonko ci dëkk bi amul. Kon tey ka gënoon informé ci opposition bi moo la Yàlla ji tey jiital. Kon kay amul lu ngeen di jàng, lu mun a jàng ci yéen. Déglu leen ko, déglu leen ko ne ñoom Bocar Yàgg, ñoom ñëpp dal rek, gars yi dal rek, bu leen yàkkamte, match bi dina neex de. Billahi match bi dina neex. Am nañu demoon umra taxawaalu ji comme ñoom Amadou Kangourou Ba. Bu mu paree umra jóge na fa de, Dubaay la demoon ak xaalis bu mu fa miine woon Dubaay. Ma nga woon Dubaay de. Maa ngi gis Omar Sow fenkat bi naan ma nga jóge na fa bu yàgg, ma nga Dubaay ca xaalis ba mu miine. Ay milliards la fa miine, ay milliards la fa miine, dem na lijjanti xaalis ba. Moom Amadou Kangourou Ba cocc lañ def. Ñu ngi ci réew mi nag, seen yuutkat yi ñoo fi nekk taxawaay, ay yuutkat lañ ñooñu jar li ngeen yéen. C'est que des gars yi da ngeen leen di may ay valeurs yu existé wul quoi. Gis nga sawaay, man de bu may am nomination, bu ma demoon bay am nomination, Yàlla naa am nomination bu Pape Alé Niang. Non boy, nomination boobu moom, bu ma doon am nomination, moo Yàlla doon may nomination ak bu mu mun a doon ak xaw ma ba 1900 wala 2045 sax, Yàlla naa am bu Pape Alé Niang bi. Chat nomination dàq ko. À part Ousmane Sonko, benn nomination boo xam ni buñ ko voté woon Sénégal, waa ji dóor leen ba toog seen kaw, bu Pape Alé Niang la. Chat tat. Man waa ji xaw ma woon ni nii la ko Sénégalais yi bëggee. La ilaha illallah. Ay waay, dëkk bi yëpp, à part Ousmane Sonko, Pape Alé Niang moo fi am nomination bu benn ministre amul, bu benn doomu aadama amul Sénégal, bu benn doomu aadama, à part Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, président bi moom moo ko fal, mais président bi moo ko fal. À part Ousmane Sonko, amul benn nomination bu fi am level bi Pape Alé Niang am. Sénégal sax amu ko. Même Macky Sall buñ koy fal amuloon nomination mel ni. Réew mi di riir, koo wax Pape Alé Niang, Pape Alé Niang, Pape, hey waay. Non, moo tax gore rek ko baax, gore, gore rek ko wóor. Gaay gore leen. Li Pape Alé Niang am, benn doomu aadama amu ko fi. Ba muy metti daa taxaw gore. Moo tax lii la ko Yàlla fayee tey. Ku ko laal, Sénégalais yi màbb sa kaw. Gars yi fàtte lu ñu yoroon lépp ni màbb sa kaw. Ku ko laal, Sénégalais yi taxaw. Waaye Yàlla na am lu mel nii waay. Ay waay, Yàlla bu moom, Yàlla na ma Yàlla defal lii. Cettt li Yàlla lim defal Pape Alé Niang, kenn amu ko waay. Yàlla naa ko am waay, Yàlla naa ko am. Ah, gars yi bëgg nañ ko de. Mag yi, paa yi, maire yi, imam yi, sëriñ yi, journal. Cettt Mollah, man xom fan lañ de. Mollah, Pape mérité na ko. Ma Pape, maire yi nag ndeysaan, damay déglu des fois audio yi, sama yaram di daw. Billahi Mollah, Pape mérité na ko, Pape Alé. Non, gars yi niñ bëggee Pape Alé Niang, gore baax na daal, gore daal, gore, gore gën lépp loo gis, gore ko gën. Tey Pape Alé, maire yi bëgg nañ la de, paa yeeg maire yi, xoolal yii. Xoolal ndeysaan.
Wala nuyu naa la, guddal fan, guddal fan, guddal fan ci barke Seydina sa liggéey rafet na, macha Allah. Yal na la Yàlla musal ci cat ak nit ñu bon ci barke Seydina Ahmed Saas, musal ci képp ku bëgg lu baax. Maa ngi lay nuyu lu bare bare, di la ziar, di la ñaanal.
Maire yi nag foog nga patient, dañoo mënoon nuyoo ak ñaanaat ñaan.
Pape Alé daal, liñ ko def nii. Ku soxor, ku iñaan dong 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 moo ciy wax.
Ndeysaan.
Waaye dafa xeex na. Wallaay da koo mérito.
Ndeysaan.
Tëj nañ ko kaso, lu ne ñu def nañ ko ci. Gis nga, nit bu xasee ba bon, bon na rek. Am na saay-saay bu ma déggoon muy wax keroog, mu naan Adji Sarr ba muy laata dem woon na ko, moom da doon génn ak Adji Sarr.
Xool leen maire yi rek.
Benn rek laa leen tegal nag, ay paa, ay mère. Man sama yaay bu ma woowee damaa tiit. Man dama ne, mais mère, foo xamee Pape Alé? Billaay wallaay, sama mère laa la moo ma woon. Pape Alé mérité na ko de. Mor yaay la Pape Alé mérité. Ma ne ko waaye yow mère, foo xamee Pape Alé yow? Ah yow doom, yow da ngaa foog ni dañoo xanaa newuñu ci réew mi. Ma ne ko waa mais yéen, mais man mère, yow man est-ce que man buñ ma faloon di nga def nii? Ah mais moom Pape Alé, Yàlla may na ko de, Pape Alé Niang. Bu ko Sonko waxoon ne Pape Alé Niang ni doon président, billahi mooy toog place Diomaye. Bu Ousmane Sonko demoon ba ci biir munul doon Diomaye sax, mun na ne Pape Alé Niang, kon heure bi Pape Alé Niang mooy doon président. C'est lu mu am kenn amu ko. Sénégalais yi bëgg nañ ko benn xeetu bëgg. Non, Pape Alé wane na ni symbole ngor moo am solo. Adduna da ngay am ngor, da ngay gore, wéet gore, wéetali ko gore. Wane na ko. Ah, moo tax sénégalais yi ako ñoo gore, ñu delloo ko ko, delloo ko ko. Nomination bi musul am. Sonko nommé na fi ay ministre sax, kenn yënguwul, kenn yënguwul. Ah, kii xaw ma ko de, ah kii xaw ma ko de. Ah, Pape Alé rek dëkk bi jóg. Ay non, toj toj mbaal yi tël taxaw ne nii gars yi. Non mais Pape Alé du nit, macha Allah, yàlla na ko jig waaye yàlla na ko jig. Façon dëmm bu nekk no nekk na fi directeur RTS, mais musul am coow. Yow yaa fi taxaw, adduna bi yëpp bëgg la, adduna bi yëpp di naw loola, naan la mérité na ko. Yaay premier directeur RTS bu ko mérité. Babacar Diagne musul nekk fi ñu ne mérité na ko. Fen ak sàcc rek la fi nekk woon, ak sos ak sosal laa tekka mafia ak linjaak. Sama grand jaar na fi, vraiment musuma dégg mérito na ko. Yow laa jëkk a gis ab DG, directeur général RTS. Ah non, man pour man dafa tuuti quoi. Nañ ko dokk gars yi, est-ce que duñ ko yokkal? Nañ ko yokkal, nañ ci dolli ARTP waay. Waaw, nañ ñaan Sonko waay, nañ ko ñaan. Xam na moom ñaan rek nga ko mën a def, mënoo ko chantage ak jaay bandek ay naan da nga koy accélérer rek, ay xaaral ma yuuxu fii mu daw ak non non, kooku moom du Sonko. Sonko, il faut gars yi xam ne Sonko du Macky Sall de. Macky Sall mooy borom biir bi rëy bi munoon doxat rek te fu mu toog doxat fa, oh oh, di mel ni ku lokk ay beñey tàng. Kii booy la, non kii booy la, booy bi entraîné, booy bi entraîné di dóor ay boxe kang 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 di wàcce suqi muqi maajeeri. Sëñ président bi moom it booy bu ndaw la, booy bu ndaw. Xool xool kaw gi yëpp ñuul, da lay noqu. Bokkul ak borom biir bu rëy bi nga xam fu mu toog doxat fa de, day sees bi yëpp. Non non non, ñu ay booy lañ, ay booy, ay booy yoo xam ni duñ amul bàyyi naa la ak Yàlla, dañ lay ñuus quoi. Le président Diomaye, xoolal, taekwondo la def, da lay ñuus quoi, da lay noq quoi, noq nii nii nii, ngeen taxaw jàkkaarloo futee ko mu noq la. Du ay booy bàyyi naa la ak Yàlla de. Il faut ngeen comprendre ni ñi ay booy lañ de yuy entraîné. Sonko boo xoolee xam ne kii day entraîné, di yëkkati tànk bi di dóor maa jéeri di wàcce. Tollu ñu ci bàyyi naa la Yàlla de, dañ lay ñuus quoi, pour muy clair. Ay ñoo xam ne da nga ne manqué respect, ñu futee ko noq la quoi, carrément nii. Bu ñu amul lu ñu xool noq la yow, xam ne ñoo la mun foofu nii nii nii, no face à face ñu ñuus la. Paa boobu jóge na fi, borom ndeq bi doon ñuulal ñii seen karo yi daa ñuul, ñuulaluñu. Paa boobu doon wéef jóge na fi, borom deq lu rëy jooju fu mu toog doxat fa jóge na fi. Ñii ay boy ndaw lañ yu am doole, entraîné ñoom ñëpp ay taekwondo viet fa daaw, kii viet fa daaw, kii karaté. Ñu suqi mu ko di dóor ay maajeeri di wàcce, di dóor ay yang sukki rang wàcce dugal. Boo yooyu ñoo fi nekk de, ñii ñoo fi nekk de. Waaw, loolu moom boo leen yeboo ngeen noppalu ko, xam ne ñii ay booy ndaw lañ, 2 ans 2 dents, tollu ñu ci bàyyi naa la Yàlla de. Non, ak ay menace ak ay pression. Macky Sall nga xam doo ko dóoree ñaari menace, pression, mu génn. Oh dama ko ñaanoo, non dama ko ñaan ci njëkk. Oh, mel ni ku lokk ay beñe yu tàng. Ma ko ñaan ci njëkk tuut, ah ko ñaan ci njëkk ma mel ko. Non mais mu ne leen ma nappo, mu ne leen ma yuuxu. Oh ma photo am jëlal ma fi ma waro la. Oh non mais non non mais attends tuut. Ah non, ñii booy ndaw lañ. Non, ñii du ñuy ñooñu, ñii ay booy ndaw lañ. Ay booy yang négas lañu, dëgër wowle di entraîné. Du ay napp, du ay menace, du ay intimidation, Dund nañ ci lu ne. Ñii dund ci kaso bi lañ jógee, ñii ci jeel bi lañ fële, ñii ay jeeles jeeles niggas lañ, ci jeel bi lañ fëlee nii, xam jagaa bi, xam paquetage dàmbaloo bi di génn mbëkk, xam niggas yi. Ñii ci jeel bi lañ jógee de. Xam nga kon dañu doon jóge ci kaso, dañuy jóge ci kaso, gars yi di la moytu. Ñii ci jeel bi lañ jóge de, sama gars yi. Ñii du lokkatu beñe yi de, ñii ci jeel bi lañ jóge, ci tàng-tàng bi, dem dugg ci géej gi, sangu ci ndox mi, génn toogaat conférence de presse. Ñii ay jeeles niggas lañ de, ay jeeles niggas lañ, c'est-à-dire xam nañ jeel, bërëg nañ, génn taxaw. Duñu ay ñu ñuy napp quoi, duñu ñuy napp, du ñii du ñuy Macky Sall ñi ñu wax ay jeel ñuy jooy. Non, ñii dañuy dugg ci jeel. Mais waaye gisoo Sonko barkaati démb rek la dugg ci, la dem duggaat ci jeel bi. Ñii seen yaram yi jeel lay xeeñ, ils s'en fout. Sonko lañ génne, xoolal, mu doon premier ministre fa jeel ba la njëkk a duggaat, ni gars yi gunge leen ma. Foo jëm ni? Non, damay dem camp pénal laa dem seeti gars yi. Non, ok, nañ dem. Billaay, duggaat ci jeel bi, jeel ba lu dugg dem seeti niggas yi ñu fa bàyyi woon. Gars yi la seeti woon de, dóor leen ak wala kaso bi. Loolu gars yi nettaluñ leen ko, kaso bi da doon riir. Day jekk la ndax waa ji di nit dafa dugg. Sama gars yi dama jaay moo laa da foogoon nañ ni bàyyi nga ñu. Man leen lan la ñu waa sa waajee fi ñëwaat, sa waajee toj na kaso bi. Sama mu ne ma, ñu ne ma Sonko moo ñëw tëll parc alxuraan, jeele yëpp di yuuxu Sonko, Sonko, kaso bi di riir, Sonko, Sonko. Tey jëkka la ndax garde yi taxaw robot rang jeelo bo jeele jeele ndiga boobu noonu ngeen doon wàcce seen kii, ñoom ñëpp a toj rang. Mu ne leen yee saay ñoo jox leen épaule, yee man nag yee, mais kooku moo fi jiit. Kon boo leen yaakaare ni mun ngeen a dóori pression ba nappaate fii wala menacer fii ba ni xolañ ba ñu bàyyi, da ngeen di nax seen bopp. Yéen wéru leen sax. Ñaari mbëwkat yi taxawaalu ci média yi fii, wej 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 wej, di duula ko dajale ka di yut. Sonko ma ne la vendredi Cap Manuel, Cap Manuel la jullee, toj na ko. Cap Manuel la fël la bu mu fa duggee, dëkk bi da doon foofu. Cap Manuel da doon yëngu, tout le monde, ñëpp doon yuuxu. Billaay, ñëpp doon yuuxu. Ngeen xam ni sax waay, nga xam ni kooku amul kenn mënatu ko, kenn mënu ko intimider. Lu ñu bëgg a def ñoom la ñuy def. Moo tax il faut ngeen nekk à jour ci li Sonko ak Diomaye di def. Gars yi, nekk leen à jour, bàyyi leen ñi ngeen ñi leen di tardel fële. Kaay leen, kaay leen fii ñu dem, ñu ngi avancé de. Ay gars yi dëgër bopp ñoo nekk ci kanam, kenn mënu leen intimider, kenn, kenn. Barke alxuraan, kenn mënu leen intimider. Ñi ngi fii di def lu ñuy def, di doxal. Dajale nañ opérateur économique yi, wax nañu ak ñoom. Le lendemain am na ay réunion yu am, réunion avec la douane, taxe douanière bi nan lañ koy mën a wàññee pour gars yi mun fi indi ceeb yi, diwlin bi, lépp ngeen mun cee jot facilement, ñu mun a wàññi prix yi. Def na lu ñuy lépp boobu ba léegi ñu ngi liggéeyal Sénégal, ñu ngi liggéeyal Sénégal de ba wéy, ñu ngi liggéeyal Sénégal, nekk ci fulla, nekk ci fayda, loolu kese la. Donc bu leen tardé ci chien errant yi nga xam ni fépp lañ yàqte, bu leen tardé ci seen i coow, bu leen tardé. Ku xam Pape Alé Niang xam ni yëng li yëngalu ko sax, yenn xaj yi mbow yi nekk yëngalu ko sax. Bu ñëpp bu fekkoon lu ñu xam wax ko. Mais vraiment, grand Pape Alé, am nga lu kenn amul, am nga lu kenn amul. Waaw, am nga lu kenn amul, billaay wallaay. Yow rek yaa fi doon loo xam ni yaa ko fi am à l'unanimité. Muñ defoon élection di nga am nu mu dee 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 80% ñu lay votel. Yow rek ko fi am 80%. Buñ ne woon Amadou Ba pour mu doon directeur RTS, mu war a def dem élection ak Pape Alé, barke alxuraan, Pape Alé Niang duma ko, billahi. Amadou Ba bu ko ñemee rek na ñëw, ñu yóbbu ko élection, gars yi war a dem voter Amadou Ba ak Pape Alé, dina ko Pape Alé Niang dina ko dóor ba toog ci kawam.
Waay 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 waay, Yàlla na bu ma nammee am nomination, Yàlla naa am bu Pape Alé Niang. Bu ma ko nam, bu ma amul bu Pape Alé Niang bi, bu ma kenn nominé. Man nag wax naa leen li ma bëgg a doon. Voilà, raxaskatu cabinet. Am na directeur cabinet, conseiller cabinet, man raxaskatu cabinet. Cabinet, mais cabinet état, cabinet nguur, cabinet réew mi, raxaskatu cabinet. Am na ñu bëgg a doon ay conseiller, directeur de cabinet. Man nag fobeerekatu cabinet laa bëgg a doon. Waaw, mais cabinet boo xam ni cabinet réew mi ñoo fay jonkon. Kon nag bu ma namee kii, Yàlla nañ ma jox raxaskatu cabinet. Waaw, man nag bëgg naa nomination bu Pape Alé Niang. Bu fekkee dañ maa bëgg a nominé te doo leen ko def bu Pape Alé Niang, bëgguma, damay gedd. Maa ngi fii toog, maa ngi sama liggéey. Mais bés bu ma Sonko di fal wala Jomaay, na ngeen ko riiree comme ni bu Pape Alé Niang. Bu amul, bëgguma. Ak buñ ma mën a jox, buñ ma mën a, bëgguma. Dama bëgg ngeen wane benn sympathie ni ngeen ko wane ci Pape Alé Niang, ni ngeen ko bëggee, gëm ko, maire yi génn, paa yi, sëriñ yi, noonu laa ko bëggee. Sinon dama koy gedd, parce que ma gaaw a gedd na, dama gaaw a gedd. Même député wala ma ko doon def te yënguwu leen ni Pape Alé Niang yi ngeen yëngoo ci Pape Alé Niang, damay gedd, dama koy gedd. Man maa leen ko wax nag, loolu moom vraiment dama bëgg ngeen wane sympathie, wane leen sympathie bi. Loolu la ma mën a def. Waaw, lépp lépp daal loolu la ma mën a def. Bu leen ma kenn imposer ay costume cravate, parce que man du ma ko costume cravate quoi. Non, di yeewu chaque jour di ko takk nii, mais xoju nii ba doo mun a siggi. Non, non, ñaanu ma ko Yàlla. Lépp loolu ma mën a def daal, na ngeen ma permettre ma mun a wàcc samay tubay, sol ay samay patte d'éléphant, wala sol samay ngandam maami jëngal, sol samay kii wàcce, xam nga, mun a dóor samay casquette. Ba ma ko mënee xaj nag moom, boo yaboo lu ma ko jox. Sama casquette bii moo ma gënal bépp nomination mondiale. Sama jëngal bii moo ma gënal sama bépp nomination mondiale. Samay Timberland ma takk di kajj moo ma gënal loo gis, mënu ma ko bàyyi. Man ak moom ba yomal xiyam. Lépp loo may nominé moom pour ay yeewu ni costume yoo takk xoju ni ko munoo wax. Non, non, yooyu nekkuma ci, nekkuma ci. Waaw, moo tax ay ambassadeur rek wax daf yooyu, bugguma ko, bugguma ko. Ku ma fekk ma yeewu di jël sama armoire bi def ci ay 40 kos ak 30 di takk di xaw ma. Déjà bu ma juddoo ba léegi musuma takk karawaat, xaw ma sax nu ñu koy takkee. Barke Alxuraan, bu ma juddoo ba léegi musuma xam ni ñuy takkee karawaat. Ñaari yoon laa ko musa def sama àdduna te dañ ma ko takkal, te matuma sax 30 minutes ma dindi ko, ma rocc ko nii xot. Benn gis naa daal, benn nekk ci kaw, benn bu ndaw nekk ci suuf nii. Waaw, ñu xëcc xëcc, waaye saa yaa ngi may rede, wàcce ko, wàcce ko tuuti, wàññi ko, no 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 oyof, no oyof, no oyof, wàcceel, wàcceel, oh, mu wàcce ko. Ba ñaari yoon sama giir dund laa takk te ma ko takkal, xaw ma nuñ ko takkee. Donc yeewu di yeewu di takki karawaat ak di dóori ko, ñaanu ma ko Yàlla. Yàlla na ma ci Yàlla musal te muccal ma ci. Wutuma ko. Bépp métier boo xam ne takk karawaat la, Yàlla boo ko doon, Yàlla boo ko doon. Voilà, boobu moom wutuma ko quoi. Mutu ambassadeur, Yàlla na ma ci Yàlla musal, Yàlla bu ma ko doon. Bu desee lu dul ambassadeur, Yàlla ma Yàlla rey ma dee. Bu desee lu dul poste ambassadeur, jox leen ko, Yàlla ma Yàlla rey, Yàlla bu ma ko fekkee. Yow sol sa kos karo di làkki ko, ku ma fekk foofu xanaa di ngeen ne mais kii moom kañ la dof. Ku ma fekk ma yeewu man mii, bàyyi sama Timberland yi, bàyyi sama jëngal yi, bàyyi sama t-shirt XXL yi, ah, sama casquette bii, dóor samay caayan, nekk ma naa oh mais loolu ambassadeur, Yàlla bu ma ko fekkee. La ilaha illallah, sama yaram baa ngi daw te nekk gu ma ko sax. Yàlla bu ma ko nekk. Poste yooyu bu desee loolu rek, Yàlla bu ma ko nekk, Yàlla bu ma ko nekk, Yàlla ma ci Yàlla musal, Yàlla bu ma ko musa doon. Ni may mucc musalee ci peste, noonu la may ñaane Yàlla mu muccal ma te musal ma ci poste booy sol kos ak karawaat ak ay dàll yooyu ñuy siire. Gëj naa sol dàll yi ñuy siire depuis jamonoy collège. Collège, xam ngeen dàll collège, collège noir yooyu, collège noir yi ñuy siire dàll. Man nag moo laa takk dàll di siire. Ay lay lalla kër billahi, primaire laa gëj a sol ay dàll yi ñuy siire. Te ay collège la woon dàll yooyu, collège, primaire laa gëj a sol dàll yi ñuy siire comme yii nii kii ay kat ji mooma naaw yeeg bul ma luqi yooyu noonu mooy dàll yi ñuy def nii Peew yi yu sew yi nga xam ni kajj ma ma naaw la. Waa ji bu la kajjee fële nga jëm, parce que day def nii kej kej. Nga gis ay grand yu dëgër fit na yu ko takk ba mu dëgër na, sol génne ceinture bi ba siire ko taxaw. Mu ne wax mais grand bi xanaa day football yi, kii moom bal bu mu kajj mu bënn. Si si bal bu mu kajj dàll yi ne nii nag bu point yi nag, grand yi dëgër fit nag takk ko ba baraay nag génne ceinture bi wala di lekk Hollywood. Ma ne waaye grand yi, grand ñoom ëpp fit. Damay xool daal yi rek, kii moom kajj ma ma naaw la wala bul ma luqi, nii la daal yi def yow. Waaw, nga gis grand yi dëgër fit nag, takk bu mu dëgër, sol seen yére yooyu nga xam ne day mel ni huilé, xaw ma lan la daal, mais seen chemise yooyu huilé nii ba naj ko ba xoj ko nii. Man avec man ñooñu laa xool ñu may traumatisé. Man ne mais grand yi dëgër nañ fit nag, xool lu mu sol, mu ngi chemise boo xam ne mi ngi mel ni lu ratax nii ba mu takk ko ba. Man de jàppal ni fu ma sol koskara dañ ma koo forcé. Billahi, fu ma italien rek dañ ma koo forcé. Jàppal ni nekkuma à l'aise. Foo ma gisee ma italien ba taxaw boo ma bu ma xee ma daanu, boo nee nii rek damay daanu ànd ak yow, parce que jàppal ni dañ ma koo forcé quoi, dañ ma ko forcé, dañ ma agressé. Italien foo ma ko solee dañ ma agressé. Am na agresseur bu boo xam ne boo xoolee à côté am na agresseur bu ma wër. Fu ma ko solee rek am na agresseur. Boo ñëwoon léegi ne ma doo tax nga sol, ma ne la agresseur baa ngi ne kee ma agressé, kee moo ne ma mënuma cee dem te du ma solee lii moo ma ci yóbbu. Je ne suis même pas à l'aise. Boo may bu max may daan dee. Mu nekk nii, je suis à 2 mètres de ma tombe. Kaj ma mën naa weeg bul ma luqi yeeg yooyu. Lay la la yooyu, non, yooyu moom baax na. Yooyu moom bi dee daa am ay postes yu koy imposé. Merci, merci, suur naa, suur naa, bàyyi ma fii rek may jëngal di wàcce di dem fii, yàqulu ma dara, waaye may jëngal. Man daal sawaay lu may wax rek mooy kontaan naa ci yéen. Siisu maan yi nag moom buñ ñu yàqal dara. Siisu maan moom mënul ñàkk. Fenkat yi ak a ñëw mën a fen. Man moom bon mun naa leen conseiller, xam naa foofu laay tëjee quoi, mooy waa APR yeeg fenkat yeeg siisu maan yi. Dégg naa benn boy dama naan non, kon ñun ñoo leen votal, donc dina ma wax. Da ngay fen de, voteloo ko de, da ngay fen de, billahi wallahi voteloo ko. Ñoo ko votel, ma ñàkk sama ndey, voteloo ko. Da ngay fen, da ngay fen de, da ngay fen de. Comme ñoo ko votel, man rek balaa maa dee nag ñu ne comme ñun ñoo ko ñan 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 quoi. Mais lan moo tax Sénégalais mënu wax man? Lan moo tax foo ko fekk day sosal moromam? Sénégalais moom mënul taxaw ne man, assumé moom man man. Waaye yow, mais ñun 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 ñan, ñun ñan? Papa jàmbur yi ngi ci boole nag te xamuñu la, yaay jàmbur yi ngi ci raaxaale nag, waa frère jàmbur yi ak sœur jàmbur yi ngi ci boole nag, ñoom ñoo la wax foo ko ñu ne ñun ñan. Yow sa baay sa yaay wala doo bàyyi tur jàmbur yi mu nga ne man. Mais loolu xeetu tricherie boobu man mosuma ko. Ñun ñun ñan, ñun ñun ñoo ko fa, ñun ñun ñan, ñun ñan ñan, ñun ñunu Dakar wala ñunu buy, ñun ñan, ah ñun ñan. Waay assumé waay, bàyyi leen ñun gi, nuun gi ngeen di maas ngeen tegul fenn, bàyyi leen ñun gi te naan man. Voilà, bés bu ñu la permettre nga utiliser suñ tur nga ne ñun, permettre la nga ñuy utiliser ñun ñun ñan. Réew mi daal léegi APR nag dañoo fena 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 fen ba tas, kenn voté, kenn voté lu leen. Nen ne am nañ 3 millions de parrain, mujj ci ay parrainage u maire. Ñuy waxati ñu ne ñoom Pastef duñu am sax 15%. Yéen mi seen xaj yi, seen journaliste yi ñuy ratatati. Waa léegi boo fenee di fen di fen di sàcc di fen ba ñu daane la, ngay fen ba ñu suul la. Mais saa waay doo changé tuuti nag ngir Yàlla. Du dama génn leen ci nag. Waa APR lay conseillé parce que fu ne nii jël bee metti. Waaw, ginnaaw bu ma nuyoo di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa APR yëpp, tàmbale ko ci seen leader Amadou Kangourou Ba, Di ko ziar, di ko wax ne nan la def ak ndiggam li, mbaa mi ngi tane, mbaa mi ngi koy frotté. Gisoon naa ñaareelam bi doon annoncé naan day génn, waaye daal lemaat na ko ba mu ron tëjuwaat. Woy sa ndey booyo, jommi amul heure. Gisoon naa ñaareel ba annoncé ne day def conférence de presse, xaw ma day def interview boobu la. Man daal affiche bi laa gis, ku seetaan film bi, affiche ba laa gis boobu ba léegi gisuma film ba. Woy sa ndey booyo, jommi amul heure. Defet dafa metti nag gars yi, dafa metti de. Defet ak a metti def, surtout defet bu la bett, surtout defet bu la bett. Ñi la wër di du la ko dajale rek nga yaa koy dóor, yaa koy duma, doo moromam, ñi duñ génn, ñoo ñi 13% duñ ko am, 12 et demi sax duñ ko am, 12% duñ ko am. Maa loo loolu nga ne ngay fu ñaaral ñi la roccet nga nu tëññax daanu. Yow sa siège bi daa nooy, nga foog ne yaa ci ne, nga ñëw di toog ñu puus nga ne tull sa taat yëpp daan toj. Looloo leen dal. Léegi nag booy wax ak ñoom foog nga mastawoo leen. Ginnaaw bu ñu leen mastawoo yéen waa APR ci daane gi metti na trop. C'est vrai, yaakaare wu leen ko woon ndax ñi leen wër di fen rek. Ñaareelu Amadou Kangourou Ba bi génnoon defoon fii ne day def li nga xam ne mooy interview, ba léegi gis ñu ko. Ñu ko mastaw moom it, xam naa ni lu ko dal metti na trop, parce que woote ne da ngay def ba joxe date beeg joxe lépp, ba léegi gis ñu la France dali xëddën loolu. Mais tàmm nañ ko ci sa jëkkër. Sa jëkkër déjà fenkat la. Yow Mamita Kane, sa jëkkër daf ne woon 4 millions de parrain la am te 31% la yor. Donc fen yooyu sa jëkkër tàmmal nañ ko. Boo ne da ngay def li nga xam ne moom mooy interview, affiché ko partout te defoo ko, duñu bett, ndax nday ja doom ji ku ko bañ sa yaaya baaxul. Kon jabar ja jëkkër ja ku ko bañ sa cuutu jëkkër a baaxul. Donc comprendre nañ. Donc fen yooyu tàmm nañ ko ci sa jëkkër. Waaye ginnaaw bu ñu nuyoo waa APR, di leen laye biir, di leen xam ni ñoom xamuñu opposition, yàgguñu ci. Donc te ñun dañoo màggee opposition, donc mun nañ leen conseil di tàmbale ci seen leader, di leen wax ni opposition, di leen mastawu nag ci daanu gi ngeen daanu, di leen wax ni opposition lu metti la, mais foog ngeen di muñ. Yéen waa APR, foog ngeen muñ. Muñ moom da leen di dimbale. Léegi nag daanu bi, il faut ngeen arrière tuuti, noppalu tuuti, dalal seen xel, parce que seen parti bi moom tas na, existé tul. Léegi ngeen xool fen yi ngeen nekkee woon ak sosalaate yi ngeen nekkee woon ba sénégalais yi mere leen lool. Élection yi ñu dëgg leen ba ngeen mokk rumbax rumbax, dëggtal leen ba ngeen mokk rumbax. Ku ndóbin rey sa maam, foo seenee lu ñuul daw. Fen moo leen yàqal, sos moo leen yàqal, tuumaal moo leen yàqal. Ndóbinu fen moo rey seen maam. Kon foo leen seenee lu ñuul war ngeen a daw. Tànk bàyyiwu leen fen, sos, wër di duulaka dajale, di wax lu dul dëgg. 1000 ans, 1000 ans, man sax dinaa doon seen président. Man lu leer laa leen wax nag. Tant que yéen a ngi continuer ci ay fen yi leen daane, yi leen jëppee, bañ leen ci ba faw, Sénégal yëpp xam ni fen rek ngeen di def ak sosalaate. Tant que bàyyiwu leen ko, doo leen mës a mës a ñëwaat ci échiquier politique bi. Man sax mun naa doon seen président, te même Rasoul Mbaye mii sax bu ko neexee doon seen président. Ñun nag dañuy wax en tant que ñu am expérience ci xeex bi. Xam nañ cocktail molotov yi lu muy saf, xam nañ lacrymogène yi li muy saf, xam nañ maliguli yi lu muy saf, xam nañ liif yi lu muy saf, xam nañ kaso yi li ñuy saf. Ñun yëpp lañ dajale. Xam nañ brique almet bi lu muy saf, pneu yi, essence yi, taal yi, lu muy saf, stratégie yëpp lañ xam. Donc ñun mun nañ leen conseiller ci seen métier bu bees bi. Waaye lu ngeen di njëkk a def mooy ngeen bàyyi fen. Fen moom, boo leen ko bàyyee, ngeen di gis résultat yi. Ngeen di xaaral ñu dugg nag wax dëgg. Comme fen moo ñu daane, nañ commencé di wax dëgg. Am na ñu bëri waxoon nañ ma bu ma leen jox secret boobu.
Gaa ne Mollah ñii ay noonu lañ, bu leen jox secret, boo leen joxee secret, buñ ko commencé mën na leen tax ñuy gagner ay sympathie. Man leen non, jullit jullitee mbokkam, nañ leen laaye biir. Man góoma loolu. Man pour man, gars yi bëri nañ leen bàyyi ñu disparaître, qu'ils meurent de leur belle mort. Loolu la ma grand bi waxoon, dama laisse-les mourir de leur belle mort. Ma ne ko non grand, nañ leen laaye biir, on doit pas les laisser mourir de leur belle mort, grand, nañ leen jàppale. Ñun am nañ expérience ci opposition. Buñ demee ba gagné amour patriotique bi, buñ demee ba gagné confiance populaire bi, parce que dañ leen yàgg wax dëgg, Sénégalais yi gis dëgg bi, loolu moo tax ñu gagné ko. Donc ñoom, on doit pas les laisser mourir de leur belle mort, parce que ñun aussi on a besoin d'une opposition bu ñuy opposé ci suñu politique. Waaye daal maa ngi leen di conseiller, tàmbale ko ci Amadou Julde Bayal Ba, tàmbale ko ci seen leader bi nga xam mooy Kangourou Ba Amadou, ñu bàyyi fen. Fen moom ak sos bi leen daane, munu leen koo utiliser comme arme ba ñëwaat. Man maa leen ko wax. Sinon xale buy doog a judd sax dina leen dem ba jiite leen. Billaay, xool leen xale yi, xale yi nekk ci hôpital yi di doog a judd di xool leen ci ku tooy xat. Tant que yéen a ngi fen ak sos, kooku dina fi màgg ba am 40 ans, fekk leen ngeen di fen di sos, mu jiite leen wala jiite seen i sët. Ñenn ñi dee fen ba dee, ñenn ñi fen ba laago, ñenn ñi fen ba yàqu, ñenn ñi fen ba torox, mais liir boobu mun naa ñëw jiite leen. Kon yéen a ngi doog dugg ci li mber yi ci opposition. Fen moom na ngeen ko bàyyi. Waaw, fen, waaw, na ngeen bàyyi fen, dégg nga. Conseil bu may jox waa APR la. Ñu ci bari nee woon nañ ma bu ma leen conseillé loolu, naa leen bàyyi ngir mourir de leur belle mort. Mais man dama leen yéene ngeen doon opposition, mais opposition bu saf, te ngeen wut ay góor tamit. Te ngeen bëri góor jigéen de. Loolu tam lu leen yàqal la. Ku xool seen suufu tubéy yi, dagg-dagg bi ci gën a bëri de, te gën a bëri góor jigéen nag. Te góor mooy jiite révolution, góor mooy jiite opposition. Gis ngeen Sonko nu mu dëgëree fit ni taxaw, waaw, gatsa gatsa, gaa ni tiit. Loolu la opposition, da ngay dëgër fit. Les gars, révolution, la révolution, gars yi gën, waaw, fuk fuk, briquet, allumette, pneu, essence, taal, briquet, allumette, pneu, essence, taal, briquet, allumette. Nga gis soldat yi génn, bum bum bum, briquet. Mais yéen ay góor jigéen da ngeen koo bëri la de. Kuy wax, ku wax nga xeeb ko, da ngeen di melastiku. Opposition nag, seen melastique boobu na ngeen ko bàyyi. Loolu c'est pour le pouvoir. Opposition doo melastiku. Opposition da ngay yëy kaan di yuuxu, yëy kaani sadam, ñu ne lan la nga gën leen, xeex leen, combat, bombardement. Mais tant que yéen a ngi macc di daqaaru, di lamsal, di biiñ, doo leen fi jële kenn. Foog ngeen defarwaat, foog ngeen doon ay góor. Yéen nag da ngeen di góor jigéen. Xam naa ne lu ngeen yàgg ci pouvoir moo leen def góor jigéen. Da ngeen góor jigéen a trop. Il faut muy dëgër, na ngeen dëgër te du daanu, na ngeen dëgër te du daanoo. Moo da waaj ne buy dëgër te du daanu mbaa doo gaañu. Nay dëgër te doo daanoo, nay dëgër, nay wow, nay wow, nay konkorong, nay yat, na yatu, na yatu. Ngeen am opposant bu dëgër fi taxaw, pare pour la mort et pour la prison. Nous déclarons à partir de demain une révolution sanglante. Oh, briquet, allumette, gars yi commencé. Cocktail molotov, briquet, allumette, pneu, essence, taal, briquet, allumette. Loolu rek moo leen fii kii. Mais sinon di ngeen ko lamsal gi ngeen fi nekkee. Opposition salon di duula ka dajale, toog ci média yi rek di duula yooyu, ku nekk nag wecc wecc. Non, boobu moom mënu fi jëlee kenn. Ñi jël nguur gi, gars yi ci guerre lañ jóge de. Boo leen yaakaaree seen yëfu góor jigéen ñi ñoo leen di daane, mënul nekk di. Gars yi ay guerre kat lañ de. Waa Pastef yi, parti, seen parti bi lañ dissoudre woon. Ñi fi toog tey dañoo dissoudre woon seen parti. Ñi fi toog tey 86 nit lañ rey ci ñoom. Ñi fi toog tey, gars yi 90% ay jeeleuse lañ, 90% ay ca kaso ba lañ jógee. Donc gis nga ñooñu ay opposition melastiku ak opposition lamsal ak biiñ, opposition toog ci média di duule ka dajale ak toog sab salon ne mbapp mel ni caga di boo xam say xuur. Non, non, ñoo moom gars yi ay ñi ay sadik lañ, ay sadik, ay sadik, ñi ay cocktail molotov lañ formé woo ci ay cocktail molotov kaso, cocktail molotov, briquet, almet, fetal, Moussa Fall ñuy encaissé. Gis ngeen ñii, boo leen yaakaaree opposition salon du la ko dajale Ak média mooy jëlee fi ñii. Ñii dañoo wowle de. Seen leader bi daa wowle, président ba wowle, ay partisans yi wowle, ay guerre kat lañ, ci guerre lañ jógee, def nañ 14-18, def nañ 39-45. Ñii ñu leen fi jéggi du kii de, da ngay guerre ni ñoom. Wax naa leen ko nag, ni ngeen tàmbalee nii, góor jigéen bëri ci yéen, ngeen di macc, di macc tuñ ak a lamsal biiñ, mel ni ñuy macc daqaar wala ñuy macc benqal, ngeen di saf góor jigéen, da ngeen koy tegee nële, futteeku ba set nag, entraîné ba ceene, yokku fit. Même bu ko laajee tox leen ay bono yokku fit, wala tox cigarette yokku fit tuuti taxaw, wala ngeen dóor ñaari whisky, seen bët yi xonk, ngeen taxaw, ngeen jóge ci muus doon gaynde. Loolu kese moo fi jële ñii, parce que ñii dañoo wowle de. Billaay, boo leen yaakaaree mun ngeen fi jële ñii ci ay waxi kese nii, ay kàcc kàccaaral ak yooyu, non, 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 ñii demuñu de. Non, ñii loolu jëlewu leen fi de. Lu leer laa wax nag, loolu conseil bu ma am ci yéen la. Wax naa leen ko, ñii ay guerre kat lañ, guerre rek lañ xam, guerre, dañoo guerre ak guerre ak guerre ba jël, dañoo jël pouvoir bi sax nangu ñu bàyyi guerre bi. Gis ngeen leen, ay 72 heures lañ yore, ay patriote 72 heures rek, ay guerre mondiale, di guerre day saf mondial, ay gatsa gatsa. Ñii formation guerre kat lañ yor, ay militaire lañ. Guerre rek leen fi jële, guerre kese. Opposition salon, opposition rajo télé, opposition toog ci plateau, jëlewu fi ñii de. Ñii ay guerre kat lañ, bal, ay balu fetal lañ fi ñëwee. Seen yaram yaa ngi fee dell ak balu fetal, seen yaram yaa ngi xeeñ jagan méchant, seen yaram yaa ngi xeeñ paquetage ak dàmbaloo. Ay jeeles lañ, loolu leer laa lay wax nag. Président ba ca jeel ba la jóge doon président, premier ministre ba jeel ba la jóge doon premier ministre. Au partisan am yëpp, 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 ministre bi yeeg 80% yeeg DG yëpp ci jeel ba lañ jóge, ñi ngi xeeñ kaso. Kon ñii boo leen yaakaare ni seen opposition lamsal ak biiñ moo te seen ay partisans yi, seen partisans yi guerre kat lañ. Koo ci gis mun na defar cocktail molotov. Neexuñoo xeexal. Koo ci gis seen idéologie résistance la ñu xam. Moo tax dañ ko tàmm ba mënuñu ko bàyyi. Koo ci Mollah focus, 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 focus. Ma ne sa waay nag, focus leen nag, focus bi doy na nag. Tàmm ngeen guerre ba lu yëngu ngeen bëgg koo guerre. Li yéen a jël pouvoir bi, bàyyi leen opposition bi, ñu ne duñ ko bàyyi. Xam ngeen ni ñii xeex da leen a neex. Fu mu ne nii ñoom jël nañ pouvoir bi, xamuñu sax ni jël nañ pouvoir bi ndax yaram bu tàng. Ñii seen yaram bi day xasan de. Dañuy wokkatoo paaka, di diwoo lamset, di galaxndikoo acide. Ñi ma gis nii, waa Pastef yi, dañuy wokkatoo paaka, di galaxndikoo acide, di wokkatoo lañset. Dañoo tàng ba xamuñu ñi ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi fu nekk nii. Yaa ngi ay 72 heures guerre mondiale ak gatsa gatsa ak tremblement de terre ak résistance ak focus. Ñii dañoo feebar. Kon boo leen yaakaaree bëgg ngeen fi jëlee ñii, da ngeen di jënd seen biir seen melest ko gi ngeen nekkee, yéen waa APR, seen góor jigéen yi wër ci média yi wax, gars yi dañu wow la de. Ñii nee naa leen ay jeeles lañ. Conseil bu ma leen di jox yéen waa APR, góor jigéen yi, yii laa leen di jox. Wut leen déjà benn leader bu dëgër fit. Même boo leen ko mënee dem jëlee leen ko ci waa Pastef, dem leen ci waa Pastef ñu may leen benn leader bu dëgër fit boole mu ñëw jiital leen. Boobu di ngeen am dara. Mais ñi ma gis ci yéen ñii, góor jigéen ñii ngeen xeesal seen xeesal yi tempi tamp nii, ngeen di mel ni góor wat bang, góor yaay may ma ñeex, di taxawaalu ci ay xawma lar, di wëndaaloo ko fen to to. Non, loolu moom mun sa waay munu fi daane ñii. Wax naa la loolu, conseil laa leen wax nag. Ñii dëgër la nañ, wow la nañ, ci guerre la ñu jógee, dañ ko résistance, parti buñ dissoudre, rey seeni nit, toroxal leen, dëj leen ci kaso, ñoon ñoo gën a yor réew mi. Il faut ngeen gën leen a waga, il faut ngeen gën leen a xasaw, il faut leen ngeen gën leen a tàng. Mais sinon ñii dara yëngulu leen de, ay waxi kese nii yëngulu leen de. Kun ñii ay mandat d'arrêt, mandat de dépôt, terroriste ak lépp jiiñ nañ leen ko. Donc ñii kenn amoo loo leen di xasee. Xam nañ luy terroriste, ay terroriste ak ñii ñi neewoon nañ ñii terroriste lañ, ñii mandat d'arrêt, ñii ay dinosaure, ñii ay rebelle, lu ne jiiñ nañ leen ko. Donc ñii mënoo leen a wax a wax a wax ba mu yëngal leen. Il faut ngeen gën leen a teng wala ngeen génn fi. Mais fii ñii lu leen fi jële du yomb de. Du leen laay tegal. Waa Pastef fii, barke alxuraan, lu leen fiy jële gisaguma ko. Ndeyam juddugut. Li fiy jële ñii, yaay jurugu ko de.
Li laa laay wax nag, takk ko téere. Li fi jëlee ñi, yaay juru ko. Na ngeen gën a dëgër nag, yéen waa APR, na ngeen gën a dëgër, bàyyi seen yëfu góor jigéen yi ngeen nekkee ak seen Sonko di ak dur rek, dur fan rek ngeen di def. Sonko, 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 après candidature. Ma leen xoolee laa ne ñii de duñ fi jëlee waa Focus. Focus nga xam ne dañoo feebar ñoom. Waa Focus yi ma gis nii nga xam ne dañu àdduna dañ koo guerre. Ngeen foog ne yéen seen macc tuñ yooyu ak seen fen yi ngeen tax waa moom Sonko di biiñ di mel na ci boobu non. Jëlew fi ñii de, ñii ay waa ëxlu brique almet pneu essence taal cocktail molotov lañ de. Ñii ma gis nii résistance. Boo leen fi bëggee jëlee, bëggee seen biiñ yeeg macc tuñ yi ngeen nekkee nii mel ni ay góor jigéen, boo munu leen leen fi jëlee de. Ñii seen doom yi sax munu leen leen fi jëlee. Wax naa leen ko nag, wax naa leen ko de. Wala ngeen teel koo xam, xam ne wax rek ngeen fi def. Ñii dañuy yàggale li ñuy def. Ñii gars yi dañ déterminé wu de. Xam ngeen résistance, ci ñoom ngeen dégg ay résistance, cocktail molotov, hein, prison, mandat d'arrêt, mandat dépôt, rebelle, terroriste, criminel, lépp ngeen dégg ci ñoom. Ñii dañ feebar de, seen formation moo wow. Ay parti buñ dissoudre ji, ñii dañoo feebar de. Moo tax kuñ 72 heures ba jàpp la, di nga xam ni xoolal ba sa ndey jur nit dañ subur dañuy waa gars yi, wuy ma, wuy ma gars yi, affaire bi jeex na. Appel à l'insurrection yooyu yëpp jeex na. Gars yi, yéen a moome fa nag. Gars yi, loolu wàññi tuuti xeex bi, loolu wàññi tuuti xeex bi. Xeex ngeen ba jëlee fi Antoine ñàkk jom, xeex ngeen ba jëlee fi Ismaïla Madior Fall, xeex ngeen ba jëlee fi Macky Sall. Waaye gars yi, doo leen wàññeeku tuuti wala yéen xamul yéen xeexu njaago la du jeex. Waaye yéen doo leen toog tuuti rek gars yi, ngir Yàlla dal leen gars yi. Sama gars yi ko ñoo tàng, xeexa leen gën a kaay lekk. Gars yi, léegi ñun ñoo jël pouvoir bi, léegi yéen a ko jël, yéen a ko yor nii, yéen a ko yor. Gars yi kay dañuy mel ni li leen torturé moo leen traumatisé. Dañoo tàmm café Touba, tàmm cocktail molotov. Ñoom pour ñoom lu yëngu ñu foog ni trouble à l'ordre public la, lu yëngu ñu foog ni gars yi dañ leen di attaqué, mortal combat yeeg yooyu. Dal gars yi, yéen a moomee fa te ñële amuñu li ngeen am. Yéen da ngeen am ay leader yu dëgër fit yu pare dund ak dee, yemale dund ak dee, jiital la patrie avant le parti. Mais may leen gars yi tuuti yéen tamit. Man moo tax participer wu ma si seen 72 heures yi. Da ngeen di boo leen jekkoo da ngeen di baal yéen tamit. Sama gars yi, yéen da ngeen a sadik de. Yéen ku leen tooñ, ku dugg ci yéen génn génnaat ci. Bàyyi leen guerre bi nag gars yi tuuti nag, bàyyi noppaliku leen tuuti, ah, bàyyi leen guerre bi, bàyyi leen guerre bi tuuti, noppaliku leen tuuti. Waaye ca guerre ngeen di saf. On protège le projet, mais wàññi leen guerre bi. Di ngeen di mun a guerre yéen, di ngeen di guerre, di guerre, guerre, guerre bañ ne la gagné ngeen, gagné ngeen, yëkkati ngeen drapeau ba, guerre ngeen ba gagné. Yéen a yëkkati drapeau, doo leen bàyyi guerre bi lillahi wa rasuli tuuti gars yi. Tet tet tet. Ara man mu ñëw dem, man waa APR laa yërëm, dama leen yërëm quoi, damaa xam ne seen giiru dund duñ fi toogaat. Tet tet. Non, lu leen dal metti na, lu leen dal metti na de. Damaa xam ne seen giiru dund duñ fi, parce que ñu ngi ko seqal la. Wow leen nañ, tàmm nañ guerre, reyante kat lañ. Ci formation bi yëpp dañ koo guerre ba daal. Ay lay mi mel ni nga ne nga woo militaire ci guerre. Ku woo militaire ci guerre di nga daw de. Laa laay waxal nag man dama loolu nag conseil bu ma doon jox waa APR la. Maa ngi ñëw dem APR, loolu laa leen doon conseil, dégg ngeen, ngeen góorgóorlu te génn ci ñii te xool ni ngeen def. Kii moom xanaa daa foog ne man damay arrière. Voilà. Kon sama gars yi, ñu def noonu. Bëggee ndamoo tiitaroo, man maa ngi dellu ci li ma naan, na ngeen bàyyi guerre bi nag, na ngeen bàyyi guerre bi. Ñiy jéem a guerre ak yéen, ñeen xaju leen ci ñoom, xaju leen sax seeni baay ak seen yaay. Ñiy jéem a guerre ak yéen nii, xëy sax xaju leen seen biir kër. Te ku ci tàggoon seen baay wala tàggu seen yaay yi dinañ ci génn. Kuy jéem a guerre ak yéen, bu tàggoo baayam dina ko ne génn ci, génnal ci pastefiens yi, génnal ci patriotes yi. Ñi duñu baale de. Ñi guerre leen gën a kaay lekk, kaay añ, guerre leen ko gënal. Ku ci tàggu sa baay di nga moytu waa Pastef yi ak patriotes yi. Ku ci tàggu sa ndey Bu sa baay dee nga tàggoo sa ndey wala tàggu say bàjjan, di nga génn ci ñoom de. Ñii guerre leen gënul kaay lekk. Dañoo guerre guerre ba jël pouvoir bi. Ku leen woo ci guerre, yaa cay des. Luy tooy ci yow lay jógee. Wax naa leen ko nag. Jaajëf, peace and love and I'm out. À bientôt, incha Allah.